Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru.
Asalaamaaleykum bokk jul ini seetaan ak bokki taalibe yi. Bu ngeen gisee jataay bii nu ne, xam ne lu rëy nga bëgg xew. Ñoo nga jëm nag ca ñaari guddi Ndakaaru ya. Ah, bis baa ngoog, bis la boo xam ni àddina bépp léegi dañ ko bàyyi xel, ndax xam ne Sëñ Tuubaa fa jaar ca bokk mi baax, waaye suñu mbokk libu yi ca kan nag Ibra Binte Gueye ak soxna tu Ana Jaxet fa, yal na Yàlla fay leen. Waaye loolu lépp nag dana jot ndigal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Laaj ko ndigal mu ñaanal nu nan ko baax a daan defe ni maam Cerno demal ma fa, foo teew mel na maa fa teew. Bis yooyu nag kañ lay doon? Le 19 ak le 20 décembre, na ko sëñ ba bëgg woon rek. Waaye kuréel baa ngi nii toog, mboolem fa délégation jóge, incha Allah ñoom ñëw nañu, ñu bëgg waxtaane bis bi, def appel nag ñëpp mën ko gis, ñëpp mën caa ndax ren beneen innovation lañu jël. Bala maa sore rek damay ñëw ci Mbaye Diouf mu jël kaddu gi nag wax ak mbokk yi.
Nu ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen ziyaara. Fas yéene ñëw ak yéen rek ci programme bi nga xam ne mooy programme mu ñaari fan yi nga xam ne moom la Serigne Touba fanaanoon fii ci Ndakaaru, te kuréel gii di Majmahun Nurayni di ko fàttaliku ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon mu mel ni bu nu xëyee ci àjjuma ji muy dëppoo ak la 19, des na ko ubbee njàngum Alquranul Karim waaye ak durusu xasida. Bis boobu nag nga xam ne mooy la 19 bi, bis la boo xam ne bisub durusu xasida la, muy bisub xasida. Ñu di ci woo nag mboolem jàngkatu xasida yi, mboolem duruskatu xasida yi ak fu nu mën a nekk. Mu mel ni bu nu noppee ca loolu, bu nu wëyalee ba ngoon, bis ba ngontu ma ngontu maam Mariama bu sa jaariyatullaahi lay doon. Ngontu moom yi nag sëñ Gànna Mesere dana ca waxtaane soxna su tedd su baax soosu di maam Mariama Bousso. Waaye bu nu demee ba ca guddi ga, guddig maam Cheikh Ibrahima Fall lay doon. Guddi googi nag des na fa amal cérémonie officielle boo xam ne sëriñ maam Thierno mii toog moo koy jiite, ànd ko ak sunu bokki Baay Faal yi. Waaye bu nu jeexalee cérémonie boobule, des na fa daal di wëyal sikrullahi ba guddi gi sori lool. Waaye guddi googu it fas nañ ko yéenee fanaane ci njàngum xasida. Bu nu xëyee nag ci samedi ja muy dëppoo ak le 20 décembre, fas nañ ci yéene amal dox boo xam ne dox bu yaatoo yaatu la, muy doxub sant Yàlla. Ñu di ko amale ci wetu hôpitalu Dantec bi, ci rond-point bu ndaw bi nga xam ne moo nekk foofu. Nga xam ne foofu la ñuy tàmbalee njàngum xasida ci ñeenti xasida Serigne Touba yi, muy Jësbul Xulóob, Muwaahibun Naafi, Muxaddimatul Amdaax ak Mimiya. Noonu lañ koy àndandoo ba ëgsi Masalikul Jinaan. Bu nu ëgsee nag Masalikul Jinaan, dañuy wëyal li nga xam ne moo di programme bi ci njàngam alxuraan mi ba tey, waaye ak ci njàngum xasida mi. Waaye loolu ñuy nekk nag ca marche ba di ko dox, muy doxub sant Yàlla boobu, du tee nag programme bi day wëy ci tànt bi ni muy wëyew, ni nga xam ne noonu la amee woon ca la ko jiitu ca àjjuma ja, muy durus alxuraan, durus xasida. Du tee am ñu nekk ci tànt bi di ko wëyal, nit ña ca des nekk ca la nga xam ne moo di marche ba, fas yéene ñëw ak moom Masalikul Jinaan. Bu nu agsee nag, dañu koy daal di wëyal programme bi ci njàngum alxuraan ni ma ko waxee ak njàngam xasida, fas yéene ko wëyal ba ca ngoon nga. Bu nu demee nag ba julli gee ba noppi, moom it des na fa amalaat beneen cérémonie boo xam ne cérémonie officielle lay doon ba tey. Sunu kilifa gii ci sunu ginnaaw di sëriñ Maam Thierno fas ko yéene jiite, ànd ko ak bokkam yu baax yi. Bu ko defee ca guddi ga, guddi googa des na fa amal waxtaan woo xam ne waxtaanu diine lay doon wu jëm ci sëriñ bi. Waxtaan woowu nag ku koy amal mooy sëriñ Issa Gaye mi nga xam ne mooy imaamu juma Masalikul Jinaan. Kon daal diggante ñaari fan yi nii lañ ko fas yéenee dundale. Waaye guddi googu it sëriñ Xaadim Gueye mooy àggale guddi gi ci njàngum xasida. Kon lii mooy programme bi ci ak tënk ci diggante ñaari fan yi di la 19 ak le 20 décembre, di dëppoo ak ajjuma ak samedi.
Nag bis bi nañ ko baaxoo daan defee, dañ koo ànd ak ku baax muy maam Cerno Mbàkke muy toog moom Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides. Sëñ Muntaxa fu mu mënta dem dana maam Cerno demal fa, te kii fu mu dem sëñ Muntaxa fa dem. Mbàkke, yal na nga yàgg ay nun ci bis bi. Xam ngeen ni nag bis yi buñ ko dégmalee Ndakaaru gépp dañuy waaj ni ñoo ngi jëm ci ñaari guddi Ndakaaru. Sëñ bi def fi ñaari guddi yoo xam ni dem na ba di ko wax. Kon nag bala maa sore, ki may jox kàddu gi nag ñëpp xam na ko, mooy Baye Ndiougo Dieng, ca baax ga, ca noppi ga, ca maandu ga, yàgg liggéey sëñ Touba, bëgg sëñ Touba lu yëmalu ko dara. Tey loolu ko jox cër bi tey. Baye Ndiougo, bis bi yow noo wootee ak waa kuréel bépp?
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Dikk tey jii nag di fàttali yaari guddi yu Sëriñ Tuuba yi mu fanaanoon ci Ndakaaru.
Bi muy dem ci tukki géej gi, guddi yooyee nga xamee ne lëndëm gu tar ak gu tiis la ca doon jànku anteel, sun boroom fayee ko ko tey jii ci leer gu yaatu gii di Masalikul Jinaan. Sëriñ Maam Cerno Mbàkke ibnu Sayxi Muhammadinil Muntaqa ñëw fas yéene ànd ak Majmahun Nurayni, kuréel gi màggal ñaari guddi yi Ndakaaru yi, di ko màggal ci ndigalal Seyxina Muhammadinil Muntaqa, mi wax ne màggal googi day amul lenn lu ko gën a yitteel ci li ñuy defal sëriñ bi. Waxit ne màggal googi day na ngeen xam ne moomu leen ko yéen dong, yéen ak ñëpp a ko bokk. Kon nag fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp. Loolaa tax sëriñ Maam Cerno ibnu Sayxi Muhammadinil Muntaqa wax ne màggal gi màggal la goo xam ne des ko war a def ci waxtu woo xamee ne ñëpp dañ koy mën a teewe. Loolaa tax mu jële ko ci 19 20 septembre, andi ko ci 19 20 décembre, ngir mu doon waxtu woo xamee ne kenn du ca am ngant. Ngir daa wax ne màggal gi kenn waru cee am ngant. Képp koo xam ne bi Seyxi Muhammadinil Muntaxa di jullee jumaa ji yëgoon nga sëg ñëw rek, bu ñuy fàttaliku bis yi danga war a yëg sëg ñëw. Ndax bis yii kat Seyxi Muhammadinil Muntaxa joxañ na ko, joxañati ko ngir yiw wi ci Sëriñ Tuubaa dencal taalibeem yi. Ndax nattu bi ko ci suñ boroom teg, li muy tiis tiis, li muy diis diis, yiw wa ko ci Yàlla fay gàccaay loona naqar wa. Loolaa tax mu joxoñoon ko 2018, wax ne da cee bëgg a jullee jumaay Masaalikul Jinaan ngir bëgg nit ñi teew ci bis yi ndax ñu am ci tuyaaba ji. Fàttaliwaat ko 2019, waxaat ne da cee bëgg a jullee jumaay Masaalikul Jinaan. Boobee nit ñi ñëwee ànd ak moom màggal gi, booba Ndakaaru foo sànni wàtt mu takk. Yéene joojee nag la Seyxi Maam Cerno Mbàkke am ngir fas yéene dundalaat liggéeyal boobee. Kon ñi ngi woo mbooleem mbokki jëwriñ yi nga xamee ne ñoom lañu séqal liggéey bi, biirum réew ak bitim réew. Sëriñ Moodu Mbàkke Ndiir ca Mbusa Ndiir ak mboolem waa Bawal, Sëriñ Seex Faal Jang ca Touba ak mboolem waa Touba, Sëriñ Maburi Aaj ca Mali ak mboolem waa Mali, mboolem jëwriñ yi Sëriñ Touba yi, mboolem kilifay yoon wi, mboolem kilifay diine yi, mboolem kilifay aada yi, ñoom ñëpp Sëriñ Maam Cerno mi ngi leen di woo ci bisub Sëriñ Touba boobu. Mi ngi jiital ci woote boobu nag jëwriñ yi Sëriñ Touba ci Ndakaaru di Sëriñ Mbàkki yu fay, mi nga xamee ne keroog bi sëriñ bi waxee ne mënu leen koo ñàkk ànd ak ñëpp, fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp, ci kanamu sëñ Maam Cerno mii moom jëwriñ Mbàkki yu fay moomee la lu njëkk a joxeñ ne bu ngeen demee na ngeen ko waxtaanee ak moom. Daa dina na ngeen ko waxtaanee ak kilifa yoon wi wépp, képp koo xam ne yittey sëriñ bi yittee ma, na ngeen ko waxtaanee ak moom. Matagut at mu waxaat ne bis yooyu yi day bisi Ndakaaru yooyu yi amul lenn lu ko gën a yitteel ci li ñuy defal sëriñ bi. Loola nag yii ne jam ca am muy yiw wa ca nekk rek la bëgg murit yëpp jariñu ci. Kon sëriñ Maam Cerno mi ngi woo kilifa yëpp, mi ngi woo taalibe yëpp, mi ngi woo jëwriñ yëpp, mi ngi woo bokk yëpp.
Waaye daal wala maa solo ñu jàpp rek ni le 19 ak le 20 décembre mooy ñaari guddi Ndakaar yi sëñ Muntaxa joxe ndigal. Nee na nag ku ko mën na nga ci ñëw ngir jëm Yàlla yonent bi. Sëñ Maam Cerno ngi nii toog, dañ ko jox kàddu gi bu tëjee wax ak nun rek, nun na soog a dem nag ci soxna yi seet ku jël kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, mbokk yi ñuy déglu ak ñuy seetaan yëpp, ñoo ngi jot li ab nuyoo bu tedd bu sell bu jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ko jot li bokk yëpp, ko jot li taalibe yëpp, boole ko ak jaar ci nun ñi jëm ci sama mbokki kuréel gi nga xam ne ñooy kuréelu Majmahun Nurayni, ñu teew ni ñoom ñëpp ci sama loxo ndeyjoor, ak itam sama mbokki taalib yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ñëw fekk si jataay bi, ci diggante ay taalibe, ay wëllëre ak i xarit ak i soppe. Maa ngi leen di jot li nuyoo bu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko jot li waa réew mi yëpp, di fàttali bu baax li nga xam ne sax waruñu ko fàtte, Muy ñaari guddi Ndakaar yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa fanaanoon fii, bi tubaab yi jàppee ne ñoom ñoo ko yóbbu ca tukki ba ca Gabon. Muy ñaari guddi yoo xam ne am na pàttaliku lool, am na pàttaliku gu rëy goo xam ne mi ngi tàmbale ci sëriñ bi ci boppam. Wax ne: ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taar ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anil maaxi. Muy fàttaliku gu rëy goo xam ne lu rëy la ci wax, ndax sëñ bi ku ne xam na ne nitu jàmm la, ku ne xam na ne nitu tawfeex la. Kon lépp loo xam ne bu ko fàttalikoo xelam dem ci jaar ak noonu, loolu lu rëy rëy la. Defe naa lu matuk fàttaliku la, lu matuk fàttaliku la, ndax lu rëy la loo xam ne nattu yi bari na lool, waaye nattu bu mu ci fàttalikoo noonu ba ñëpp maase setantale ko noonu bariwu ci. Kon nag doy waar la, ndax keroog ba mu jógee Ndar dugg si fii ci dëkk bi, ñu yóbbu ko foo xam ne dafa defoon nañ ko fay dalal. Toogee as ndiir ñu jële ko fa, mu topp ca ndaw la nga xam ne moo ko woosi woon. Ba mu àggee ba ci benn bunt, mu ubbi bunt ba ba wax ko ci, wax na ne màndarga yi mu jëlee ci tukki bi, màndarga moomee keroog topp na ko. Ndax bi mu dugalee ab tànkum ndeyjooram, ràbb daf ko bënn goo xam ne bënn na ko ba sar ba tànk ba génne na ci deret lu toll ne lu mën a wan na am jàppam. Wax na ne loolee ba mu wéree ba defum léget, loolu bokk na ci màndarga yi mu jógee ci tukki bi. Maanaam laago la ko tudde, laago yi mu jëlee ci tukki bi. Laago ba ca des mooy bi nga xamee ne dem na wiir wiir te wax Sàmba Lawbe ne ko waral ci sama gannaaw te gëmmu, ba mu xippee bët ba sikk, loolee ca mooy menn màndarga ma. Kon fàttali googu sëñ bi fàttaliku ñaari guddi yi lu rëy la loo xam ne war naa xiirtal bépp taalibe ci ñu fàttali ko, rawatina ñu am ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Moo wax ne guddi gu rëy la, guddi la goo xam ne koy fàttaliku, ñëpp a ko war a fàttaliku. Kon yéen kuréel gii nga xam ne yéen a ñëw di ma tàgg lool, bu ngeen demee na ngeen ko ànd ak ñëpp, yëgal ko ñëpp, ñëpp ànd ko yéen. Loolu tax na ñoo ngi ci woo ñëpp nag, bokk taalibe yëpp, njabootu Sëñ Tuubaa ga fa Tuubaa sañ koy tàmbale, kilifa ya fa nekk yëpp, seexi Sëñ Tuubaa yëpp, taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ñëwee fii ci Ndakaaru, waa Ndakaaru bu leen neexoon tey ñu màggal ko ne ñoo moom bis bi. Moo tax kon ndax fii la xewe woon, te sëñ bi kat ca gumba si la, fu mu dem ruus fa. Kon nag Ndakaaru kenn ëppalewu leen ca xéewal gi. Kon ñu ngi woo waa Ndakaaru yëpp, ñu ngi ci woo grand sëriñ de Dakar Ibrahima Makhtar ak fukki penc li beeg ñaar yëpp yi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom la bokkal ab liggéey fii ci Dakar. Ñu ngi woo kilifa yëpp, xalifa yëpp ci réew mi, waaye rawaat na xalifa bi nga xam ne moo dëkk ak ñun fii ci Dakar, di sëñ Mouhamadou Lamine Laay, nga xam ne mooy xalifa seen aar ca sunu kër maam Imaamu Laay ak mbooloo moom yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp ñi nga xam ne rawaat nañu dëkk Dakar, waa kër sunu maam Saïd Nour, nga xam ne Thierno Madani moo leen nekkal fii ci Dakar. Ñoo ngi koy nuyu te di ko ci woo bu baax a baax. Ñoo ngi woo kër Sëñ Tuubaa yëpp yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Dakar, fu fi waay nekk, kër goo ci mën a nekk ak foo ci mën di féete, ñoo ngi la ca woo nga ñëw ànd ak kuréel gi ngeen taxaw guddi gi. Ñoo ngi woo itam bépp daayira ak fu ñu mën a jóge, rawaat na waa Ndakaaru. Waaye loolu dañ ciy profité Duñu fàtte daayira ñi nga xam, mbooloo mi nga xam ne kenn ëpp leen taxawaay ci bis bi, muy bokki Làmbaay. Sëñ Modou Mbacke Ndiir mii jiite leen. At mu nekk ñoo fi jëkk, ñoo fi mujj. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di leen yeesal ndigal li ñu bokk. Buñ ci àggee nañ ko daan def ba ci dara yées. Noo ngi woo itam bépp kuréel boo xam ne yaa ngi ci Ndakaaru, waaye rawaat na kuréel bi teew fii di sëñ Alassane Seck jiite ko, muy 12 kuréel yoo xam ne kenn ku nekk sa ndaw a ngi ci biir kuréel bii di kuréel régional Dakar. Noo ngi woo kilifa réew mi itam, nga xam ne lu waay def ci réew mi ci lu baax, war nañoo jàpp ne ñoom dañ ko defal, ndax moom moom réew mi, mooy borom réew mi, te réew mi nag dafa soxla jàmm, dafa soxla jàmm lool. Jàmm jooju nag, ñun noo ngi jàpp ne lii li ko mën a andi la bokk ci réew mi yëpp, ci Afrique yëpp, ci àdduna sépp. Di woo premier ministre, di woo gouvernement bi yëpp, kenn ku nekk ci ñoom ñoo ngi lay woo, la taalal loxo ngir nga ñëw fi, ndax lii day loo xam ne ni ko sëñ Muntaxa waxee, duñ ci am xej ak seen, boole leen ci ñëpp ñu ci war a bokk. Kon ñooñu kenn war leen cee jiitu, kon ñoo ngi leen cee woo. Bu ñu noppee nag ci loolu, duñu gannaawal mukk, fàttewuñu ki nga xam ne mooy moom la sëñ bi jël mboolem baatu taalibe yi teg ko ci loxoom, di sëñ Mbàkke Fay, nga xam ne ba ci kër gi ñu nekk tey, lépp ci ay loxoom la ko sëñ bi teg, teg ko ci loxol taalibe yi. Jumaa ja la muy rëy rëy, lépp mu teg ko ci loxoom. Kon kooku lépp loo xam ne ab taalibe nga koy def ci Dakar, ci loxoom la nekk, boo ko wooyee ak boo ko woowul. Waaye ñun nag noo ngi koy woote, fas ko yéene ànd ak moom. Nuy wax ne bii mel na ne mooy 30 yoon ñu di ko woote, waaye li ñuy ñaan nag ci barkeb sëñ bi mooy yoon wi ne doon yoon wi nga xam ne moo ci gën a rëy, te Yàlla bu mu doon suñ mujj woote. Yàlla nañ ko woote waat fii ay déwéni déwén, te li ñu ci yaakaar ci Sëñ Tuubaa, ñu yàqin lañ ci am, ndax taalibe boo xam ne bu dajalee pastéefam, teewal xelam, teewal yéeneem, ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla dana ko nangu. Bu liggéeyee, teewal yéeneem, teewal pastéefam, liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla dana nangu liggéey boobee. Suñ liggéey boobu bii nag, ci foofee lañ ko yaakaar. Kon ci gàttal, noo ngi yeesalaa suñuy pas-pas ci liggéey bii, parce que yéene soobu te di ci woo ñëpp. Képp ku ñu bokkal pas-pas, na la ci woo. Te pas-pas boobu nag mooy pas-pasu lislaam rek. Sëñ Tuubaa wootewul dara lu dul ci biir lislaam. Li mu woote lépp, lislaam a tax mu di ko woote. Lislaam a ko jaral la mu daj, tàmbalee ko ci guddi gi ba ba muy dem, ba ba muy dellusi, mboolem li fi xew ci ay xew-xew, lislaam rek ko jaral. Bu dul rek loolu, kon mu def ne ñëpp defoon, mu defoon ne ñëpp defoon, du dem fenn. Waaye nag lislaam a ko jaral. Moo tax Sëñ Muntaxa saa yu ne mu dinu fàttali nenu li ko lislaam jaral jaralu ko kenn, li ko suñu Borom jaral jaralu ko kenn, jaralu ko kenn. Ginnaaw nag li mu ko jaral jaralu ko kenn, nu itam nañu fexe ba nanu Sëñ Tuubaa jaral lépp. Naa jaral suñu bakkan, naa jaral suñu alal, naa jaral suñu lépp, àdduna ak àllaaxira. Buñ ko defee itam, Sëñ Tuubaa mooy bëti ko taxawal boppam, lépp luñ ci bëgg moo nu koy defal. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu toogaatee fii di ko woote. Nañ ci àgg ak jàmm, te weesu ko ak jàmm, te defaat ko ay yoon yoon, te kenn bañ a manqué, te kenn ku nekk lu ci sa yéene, lu ci sa pas-pas, Yàlla nañ ko man te Yàlla nañ la ko fay ci barke Borom Tuubaa. Jërë leen jëf.
Dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci sëñ Maam Cerno Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa. Sëñ bee ko wax ni neen ko ànd ak waa Ndakaaru gépp. Kon waa Ndakaaru, yéen kuy ñëw yéen a ko war a dalal. Di ko yëgal ne jëwriñ Alaaji Mbàkke koy fay moom it lu ñëw jëm ci taalibe yi ci moom lay jaar ci Ndakaaru. 19, 20, waaye le 19 nag bu leen fàtte ni Gana Messere Maxtaar def ngontu Maam Jaara bu mag, ñu def guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te suba sa nag ñu bàyyi xel ne dañ def marche 9 heures, camp ba la ñuy départ ba Massalikul Jinaan. Ndaw lu rëy, bis baa ngoog di le 20 nag. Bu ndéema nag ba ca ngoon sax ñu def Xaadim gi jànkat bu mag bi ñëw bu pare ñu def nag cérémonie religieuse bi. Maam Thierno teew, autorité étatique yi teew, dégg ngeen ko léegi, président de la République, premier ministre, ministre de l'Intérieur surtout, ndax on a besoin de sécurité, nañ ci bàyyi xel. Ndakaaru yi ñëw ak addina bépp. Ami Collé Mbengue ngi nii toog, dina soxna Kodou Kandji, Maam Jaara, Maam Jaara Diouf mi ngi nii toog, waaye soxna Seynabou Thiam moom sëñ Abdou Hakim, moom lu mu dugg mu baax, ndax sëñ Abdou Hakim a tax. Kon nag soxna Ami Collé, yéen ñu jox kàddu ga, nan ngay woowee say bokk?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñaari guddi Ndakaaru yi, fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi tey dégg sunu kàddu yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal. Waaye di jiital ci nuyoo beeg jaar bi nag Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare ak di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di nuyu ak di ziara suñu président d'honneur muy sëñ maam Thierno mu sëñ Muntaqa. Di nuyu ak di ziara jëwriñu liggéey bi, sëriñ Baye Ndiouga Dieng, ñu ngi koy nuyu bu baax ak mboolem keno yi nga xamante ni ñoo taawu liggéey yëpp ñaari guddi Ndakaaru yi. Waaye ñu feggoog soxna Codé Kandji maam Jaara moom sëñ Saliou, soppeeb ak lu xasiida, ñu di ko siyaare bu baax, di jël nuyu ziyaare soxna yi di ko teg ci loxo mboolem soxna Jaara yi fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci seen takkute, seenu njàmbaar ak seenu pëstéef, macha Allah. Waaye nag di ziare waa kër Cheikh Ibra Binta Gueye Mbeng ak soxna Ana Faye yi nga xamante ne ñoom laa àndal, muy soxna Ndey Fatou Fall ak soxna Aba Yombe Ndooy nga xamante ne surtout soxna Ana Faye lañu ak Cheikh Ibra Binta Gueye Mbeng. Waaye maa ngi nuyu ak di ziara mboolem jëwriñ yi nga xamante ne jëwriñu soxna yi nekk nii ma feggoog ñoom te ñu ànd liggéey bi, ñuy ay jàmbaar, kenn mënu leen ci liggéey bi, ndax Cheikh Mahamadul Muntaqa moo wax ne soxna Jaara yi kenn mënu leen ci liggéey bi. Loolu nag ñu def ko laxasaay saa su ne ñu di ko feddli, di namaat Pastef yi, di baralaat jéego yi, waaye di gën a dégmalaat sëriñ bi. Kon tubaarkàlla macha allahu, ñoo ngi woo mbooleem daayira, fédération, kuréel, personne physique ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñi, waa diaspora bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo fu ñu fi mën a nekk ci ñu ñëw ñu ànd màggaluk Ndakaaru gi ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaqa mi ne ànd leen koog ñëpp, fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp, ndax yéen ak ñëpp ko bokk. Yéen nag yitte gi dëgër na ci yéen, nose leen ko, xereñe leen ko, waaye it fexe leen koo ànd ak ñëpp. Ba tax na ñoo ngi woo kullu koo xamante ne yaa ngi gis suñu jëmm yi mbaa ngay dégg suñu kàddu yi, ñu ngi lay woo le 19 décembre ak le 20 décembre fii ci Touba Masalikul Jinaan. Waaye nag ñoo ngi woo suñu mbokku lébu yi fu ñu fi mën a nekk Dakar ba Mbijëm, di ci jiital nag grand serigne Abdoulaye Makhtar Diop, chef supérieur de la collectivité lébu, fukki penc yi ak ñaar, ak soxnay lébu yi fu ñu fi mën a nekk dégg kàddu yi, nañu xam ne bés bi seenu bésa, sunu bésa, bu ñu ci kenn jàkk, waaye bu ñu ci kenn man. Kon loolu ku ko déggit na ko jot ci koo xamante ne nii dégg ko. Macha Allah, soxna yi ñaari guddi Ndakaaru yi maa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi, di ci jiital jëwriñu soxna yi Adja Ndeye Koddu Dieng mi nga xamante ne mooy jëwriñu soxna yi, ñu ngi koy nuyu moom tam te di ko ziyaare, di ziyaare mbooleem soxna yi waa ñaari guddi Ndakaaru yi. Soxna Seynabou Thiam moom sëñ Abdou Hakim ñu ngi koy ziyaare. Soxna Maam Jaara Diouf, fédération daayira Xidmatul Xadim, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit te di ko ziyaare. Soxna Awa Jili moom itamit mu ngi fi ak ñi mu àndal. Kon tubaarkàlla macha Allah, ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp tey woo ñëpp nag ci màggalu Ndakaaru gi. Soxna Koddu, am na bés boo xamante ne nekk na bés boo xamante dafa am solo, amati solo, muy ñaareelu fan bi nga xamante ne ñoo ngi def doxu sant Yàlla di ko jëlee Kanjal Diop fa sëriñ bi ne woon, jëwriñu liggéey bi ñëw na ci léegi, doxe fa ba Masalikul Jinaan, santal Sëriñ Touba Yàlla, sant le ko Yàlla ci ndam li mu am ci Ndakaaru. Ndax ñu ñëpp xam nañ ni Masalikul Jinaan moom la sëriñ bi Yàlla fayee Sëriñ Touba fii ki Ndakaaru. Ndax Cheikh Mamadou Muntaxa wax na ni bu fi sëriñ bi fanaanu toon ñaari guddi dem ci tukki bi géej gi liggéey li sunu borom ak rasulullahi, ñëw wàcc ci Moussa Siri bi am ndam amati ndam, te it sëriñ bi ci ndam lay dëkk. Woolu maam Cheikh Anta Gaawaan ne ko maam Cheikh, waat naa, wàcc naa, wàccaale naa leen, waaye wàccaale naa képp ku ma yaakaar. Kon nag sëriñ bi fi ñu ko yóbbu bëri na, ni ma koy waxee, fi ñu ko jaarale bëri na, fi mu jaar bëri na.
Ndax wax na ne maa yomba xayral xorooji roox, wax na ne maa yomba gii ñu ma yóbbu woon de, loolu sama ruu gi génn, man Cheikhul Khadim daj naa ko fa. Kon ñaari guddi yii mu fanaan ci Ndakaaru, muy néeg bu lëndëm bu xat boobu yi ak liñ ci nettali yëpp, mu ñëw fii léeg-léeg ci jumaa, ñu tabbal ko ci néeg bu lëndëm, noon ba naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak i rabbu. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeru sunu borom. Kooka neenul jàng na fa saaru Baqara ak Ali Imran yi. Jibril ubbi néeg ba lil Quraan yi. Ku weddi lii laagal Mor Penda ak Banda, ñoom ñoo fekke woon waxtaan wa. Jibril alayhi salaam ñëw na ca néeg ba, Mikaayilu ñëw na ca néeg ba, Asaka Asrafilu ñëw nañ ca néeg ba bëgg alak tubaab bi. Waaye it yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk na ko ca néeg ba, day ko lool desu ko xam billaahi. Waaye it sunu maam soxna Jëriyatullaahi Mariama Bousso, dëkkaale bi Yàlla ba, fekk na ko fa di ko ñaax, di ko dolli daara. Kon ñu soxna yi, ñun luñ takkatoo doyuñ, nañ leen takkatoo doon wenn say, di yëkkatindoo ak di tegandoo ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xamante ne moo fi des ci liggéey. Ndax jigéen mënta des mukk ginnaaw ci liggéeyub lislaam, waaye jigéen mënta des mukk ginnaaw ci liggéeyub Serigne Touba. Ndax jigéen moom la ñu njëkk a tur deretam ci lislaam, waaye jigéen nit moo njëkk a joxe alalam ci lislaam. Kon nag ñoo ngi woo daayira Soxna Jaara yi, fuñ fi mën a nekk, fédération Soxna Jaara yi, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bés bi. Di woo góor Yàlla yi, kuréel yi, daayira yi, fédération yi, ñu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Képp ku dégg sunu kàddu daal, ñu ngi lay woo ci bésub Ndakaaru, màggalub Ndakaaru gii. Daa kon ñu jox kàddu gi suñu jëwrin, suñu kilifa, suñu royuwaay, suñu référence, suñu général, soxna Koddu Kanji Maam Jaara, moom sëñ Saaliwu, soppeeb ak lu xasiida. Moom la ñuy jox kàddu yi mu barkeelu ci màggalu ñaari guddi Ndakaaru yi.
Soxna Koddu Maam Jaara moom Sëriñ Saalihu, dongob dongo yi, soppeeb axlu xasida, mooy siyaare mboolem kuy dégg kàddoom, di leen baalu xàq, di leen baal xàq, tey ñaan sama borom boole nu jéggal. Di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yal na ko fi Yàlla yàggal te dolli ko ak wér. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Khady Fall mu maam Cheikh Rafal, yal na ko fi Yàlla yàggal te dolli ko ak wér. Xanaa nuy tàbbi rek ci ak taalu bi, di wax ne li fi mat a wax lépp wax nañ ko, waaye dañuy woote ci ak taalube ak doxinu taalube ak ni ko sëriñ bi bëggee. Dañuy ñaan Yàlla rek, xam ni nun dara danoo warul lu dul diglu ndigal, nangoo am kilifa, nangoo diglu ndigal te koy jëfe. Loolu rek moo nu war. Ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi nag, te képp koo xam ne ab jullit nga di dund Sëriñ Touba, loolu war na la, mooy sellal nanuy sellal sunu jëmm yi nun ñuy wisi ci woote bi. Ndax woote bii kat, képp koo xamante ni tàbbi na ci sam nopp, di nga teew si ci bis bi. Ndax lan? Ndax njariñ li ci sama borom dëxëñ lépp ci liggéeyal Sëriñ Touba. Waaye nag bu ñuy ñëw, nañu boole ab yar ak i teggin, tey wormaal jëmm yi, tey wormaal kàddu yi. Noo ngi woo sunu mbokki soxna yépp, ndax ku dégg waxtaan wi xam ni soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi, jàmbaari lislaam joojee Yàlla terale Ahmadul Xadim mii, borom tukki bu sori bii ci sëriñ bu neex bi, nun ñii noo ko fi nekkal. Ku baasal Sëriñ Touba, soxna Jaara moo yor laltaay ya ak parfum ya nga xam ne mooy neexal bis ba. Bu kenn ñëw laa ŋàbb loxoy neen. Kenn ku ci nekk booy ñëw ci bis bi, na nga fexe sa jëf jiitu la si ci bis bi, waaye na nga fexe am loo xam ne da ngay ànd ak moom. Yaa xam ndox la, yaa xam parfum la, yaa xam tàngal la, yaa xam képp koo xamante ni yéene nga ko aw yiw ci liggéeyub Serigne Touba bii, nga xëcc ko indaale ci bis bi. Noo ngi ñaanal mboolem koo xamante nii yaa ngi dégg kàddu yi, yal ne sa borom faj say aajo, dàqal la lépp luy lore, ñu dil la njariñ saahiran wa baatinan. Yal na nu Yàlla boole gudd fan gu ànd ak wér, jaamu Yàlla gu ñu nangu, taalube gu sax dàkk, ngërëmal Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal, barkeb Soxna Jaara. Waaye yal na nu Yàlla may xéewal gu yaatu gu nu liggéeyal Serigne Touba, jaamoo ko Yàlla, jaamu ci Yàlla, liggéeyal ci Serigne Touba, sàmm ci sunu ngor ak sunu diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amiin, amiin, amiin. Yàlla li sax.